Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi jóge ci open press Bombardier, waaye tey ba tey ñu ngi fi nga xam ne mooy kër Bombardier, waaye dañ fay fekk Cheikh Niang. Cheikh Niang nag, gis nañ carrière mu yëpp ci kër wetu Bombardier la ko defee. Naam, ñu ngi koy gis ci ki nga xam ne mooy Boy Niang, waaye tey boo nee Cheikh Niang, Cheikh Niang bu Mbour la ñuy wax, du ñu Cheikh Niang bu Thiès, du ñu Cheikh Niang bu Boy Niang. Mag la nag ci ki nga xam ne mooy Boy Niang, waaye nañ ko bàyyi mu nuyoo ba pare. Cheikh Niang, nuyu naa.
Waaw, sama jigéen, sama xarit, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Wassare Lamb yëpp, di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci déplacement bi ñëw fii ci Mbour, ñëw jël si open press Bombardier, di leen siyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Cheikh Niang, damaa dajeeg yow stade, ma ne la Balla Gaye Boy Niang, nga ne ma loolu du combat. Ak combat bi da nga jëloon combat bi trop oyofal.
Non, combat la woon sax, parce que oyoful, ndax Balla Gaye ku ne xam na ne champion la. Non, wallaay oyofalu ma ko, xam nga waxinu làmb rek la, mais Balla Gaye ku ne xam na ne champion la, te def na lu nekk ci làmb, te ndaanaan la. Te wax dëgg Yàlla, Balla Gaye combat am ak Boy Niang, Balla Gaye mi ma xamoon ci combat am ak Gris Bordeaux, Balla Gaye mi ma xamoon li mu indi ci Boy Niang, defaroon na, am na doole, barki Seexul Xadim. Mais nag làmb moo demee noonu, loo mën a wax ba déstabiliser sa adversaire da nga koy wax, waaye Balla champion la te indi na la mën a indi, Yàlla may ñu ndam ci kawam.
Mais Cheikh Niang, da ngeen a tolloon fu ngeen toll di wax naa ne affaire bi du xaalis, ngemb li du xaalis, di ko damoo ba loolu dafa mel ni moo ñëw.
Non, xam nga am na yoo xam ne moom bu rombee rek nañ ko bàyyi.
Du ma ko bàyyi ci.
Garaawul, xam nga lu tax?
Boobu léegi dama la.
Non, loolu lépp stratégie rek, parce que wax dëgg Yàlla, ku amul xaalis lu bari doo ko mën a def, parce que xaalis lu bari moo koy def, mais loolu waxin la. Parce que
Lamb jooju dégg naa fa mi dégol dañoo teg jeexal de.
Waaw, mais loolu la, parce que da koo jaroon. Am na loo xam ne su ko jaree da nga koy def. Boo yoree benn sànni tàcc sax, def ko ci sànni fëgg say loxo, te xam ne la ca kanam moo daax, parce que lii rek lañ bëggoon muy ndam li, parce que daan Balla Gaye, wax dëgg Yàlla, jar na lu nekk. Te ndax Balla dafa doon un grand champion boo xam ne def na lu nekk ci làmb, doon champion boo xam ne ku ko daan kenn dootu la xeeb ci làmb, ku ko daan am jaloore. Kon dañ koy ñaanal jàmm, mu dellusiwaat ci làmb ji ak jàmm, parce que nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, amul benn jafe-jafe.
Mais seen slogan da ngeen a ñëwoon ne daan Balla Gaye moo leen gënaloon doon roi des.
Non, loolu ñun mosuñu koo waxaa, nit ñee ko doon wax. Billaay, nit ñee koy wax rek, moom ñun mosuñoo wax loolu. Mais daan Balla Gaye moom mooy roi des arènes rek, ndax ku doon roi des arènes, ku ko daan daan nga roi des arènes. Loolu moo ci nekkoon. Te booy bi dafa amoon fu mu toll woon ci làmb, nit ñëpp ku nekk naan Boy Niang mënta daan poids lourd, Boy Niang mënta def nangam, Boy Niang nangam ak nangam. Loolu moo taxoon Boy Niang ñëwoon nag pour dëggal boppam, wane boppam, wane moom mooy kan ak li ne ci moom, mu wane ko. Te des na Boy Niang li ci biiram wane ko ci dara de, lu tuuti la ci wane.
Man sax dama la ko wax, ma ne la Cheikh Niang, Boy Niang dañ koo jox ñaari examen mu fauché ko. Est-ce que boobu noonu daal?
Examen sax nit ñi ñoo ko jàppe fausé, mais man gisee ma ko fausé, man jàppee ma ko loolu. Toujours ma wax loolu. Xamal ndax ma wax loolu.
Lac de Guiers da cee daj lu métti.
Kon non, ko Lac de Guiers a daj lu métti, yóbbu ko ardo, duma ko ba muy bëgg a dee, bëreeg moom ba muy bëgg a dee, ba muy xoox di daw di rasu, deful dara. Loolu laa la wax, lu mel ni mi di laay wax ak yow. Amul benn combat bu Boy Niang ñëwee di yat yati mbaa mu wane ñàkk jom, lu bëree ba dee. Ñoom la déggee nag ay poids lourd leen, bu dikkee téye seen bopp ne defuñu dara, ngay bëre ñuy rasu di daw fu ne ñu dugg fa. Mais Boy Niang loolu rek la mën ci ñoom. La déggee ku ko fi daan?
Contre Tapha Tine.
Contre Tapha Tine la fa xew lépp ñoo ko def.
Tapha Tine barki démb dafa génn def open press am, mu ne nawloowul ki nga xam ne mooy Boy Niang ci biir open press bi.
Mais mbaa moom Boy Niang naw loolu ko, moom moo la wax loolu.
Ci biir open press bi.
Moo wax loolu moom Tapha Tine.
Waaw, ñu ne ko sa digganteeg Boy Niang, mu ne kooku romb jël ndax Boy Niang bëre.
Waaw, mais moom ki daan ko, Boy Niang ko daan.
Combat am yëpp da cee
Balla Gaye mi ko jàpp duma ko daan ko, koo daan. Nan bàyyi yooyu ñuy wax. Boy Niang ku ci roofoog moom boo génnee di nga ko nawloo, moom nawloo na Boy Niang, bu ko nawloo wutoon day buddi Boy Niang ba taxaw dóor ko ci suuf jéggi ko dem.
Mais Boy Niang taxawul de.
Taxawul te jàppanteeg moom, laa ma ji amul jàppoo, loolu laa lay laaj.
Ah, taxawul de Boy Niang.
Dama lay laaj, dama leen ndax Waaw, non, dama lay laaj, dama ne la ndax combat bi am na jàppoo wala amul jàppoo?
Cinq sorties la de. Amoon na jàppoo Boy.
Boy Niang deful ay kale di bëre def lu nekk. Man su ma la mënee, bu ma la jàppee dama lay buddi ba taxaw dóor la ci suuf mu jeex. Mais yow nga jàppanteeg moom mënoo koo daan, muy bëre bëre woo nga bëgg a ñëw naan ay nawloo moo ko. Yooyu ay wax la, ñun sax yooyu romb nañ ko, dépassé nañ ko. Xam nga ñun ci lu ne suñu kanam la ñuy wax. Tapha Tine du moo ñu daan par la ñu ne avertissement. Léegi romb nañ ko ndax daan nañ ki ko daan, pare nañ ci. Ñun ci leneen la ñuy xool, ñun moom na lijjanti.
Kon du ngeen ko gëstuwaat?
Luñ ciy gestu, moom na nekk ba génn ci sama dof bi, na nekk ba génn ci sama B52 mi door a wax leneen. Moom loolu jartoon sax mu koy wax ci open press am, jaru ko di jarutoon na wax. Yow am nga sa bis bu ne weng, na nekk ba lijjanti bii ba pare door a wax ay nawloowu ma diw. Na nekk ba lijjanti Bombardier mii sama waa ji.
Ba dimanche.
Balaa ngaa ñëw ci Tapha Tine ak Bombardier, da ngay ñëw ndax Boy Niang daa jël tambaraan saa béy bi nag, ki nga xam ne moom moo jël roi des arènes 4 ans kenn gisu ko fenn, mu boole keeg pat ak teg. Def ngeen erreur de.
Ban erreur?
Modou Lo.
Non, ñun ci kanam rek la ñuy xool. Yàlla na combat boobu, yàlla na ko suñu borom taxawal.
Ah dimanche ngeen signature contrat.
Non, loolu ñun loolu dégg nañ, dimanche dañuy signature, dimanche dañuy signature, mais des na.
Ah, looy wax ni?
Waaw, man de loolu laa jàpp, ndax amaguma dara loo xam ne leer na ma ne combat bi taxaw na dëgg-dëgg. Dimanche ngeen di signature, dimanche ngeen di signature laa ci am ci ay wax. Ci yooyu la ñuy téye kon jàpp suñu jàmm, dimanche la ñuy signature, du ma ci sori ci loolu. Mais li ma lay wax daal mooy Boy Niang ku mu mënti jël ak koo mënti doon, ku ko jël di nga xam ne am nga xale bu saf lam doon wax, am nga combat. Loolu moom lu leer la. Ku ko ci jël di nga xam ne am nga bis, am nga combat. Ndax nag garab ci kaw lay fekkante.
Waaye Modou Lo du ñeexu ñebe.
Boy Niang du ñeexum ñebe it. Boy Niang ñeexum ñebe la. Boy Niang tas Ma ne xale bi tas na Sénégal fi mu ne de, du ñeexum ñebe de moom it.
Modou Lo du ñeexum ñebe de.
Te kenn feesatut bëtam nag. Barki alxuraan, ku fees bëtam gisu ko. Loolu moom lu leer la. Ku yaakaar ne da ngaa am loo am ak loo àndal ak loo doon ba tax teg ne Boy Niang dafa am dara lu mu teg la bët mbaa nga fees bëtam, lijjantiw ko.
Mais nag Cheikh Niang, bu leen jàpp seen combat bi ni mu demee rek ngeen jël Boy Niang bu ko teg fu mu yeggul de.
Boy Niang fan la yegg?
Seen combat bi.
Waaw, fan la Boy Niang eggul laa lay wax. Boy Niang dafa prouvé, def li mu war a def ba egsi fii mu egsi. Kon kay Boy Niang kay au sommet la ne, ca kaw la nekk. Loolu moom leer na nañ. Kon ñun yóbbuwuñ ko fi mu nekk ci ay wax, moom moo ko jëfe ba egsi fa, ndax ay wax yóbbuwul kenn fenn. Su fi toogoon di wax di wax di wax te jëfewul dara du dem fenn. Daa jëfe ba egsi fi mu egsi, nan ko ko nangul.
Tey gis nañ fa ay tëggkatu Thiès ci open press Bombardier bi.
Waaw, samay rakk lan.
Ah, dafa mel ni waa kër Boy Niang la.
Samay rakk lan. Boy Niang ak Bombardier benn lan. Boy Niang am na combat, Bombardier am na combat. Boy Niang jël ay supporters am ñu jàpp ci, ndax ñu bokk teen ñooy laxasooy goj. Bombardier sama mag la, sama xarit la, ñu yàgg lool maak moom ba dara dul dara. Sama rakk bu demee ba génn di prouver di def ci làmb fooyee falam, damay bëgg toujours gu jot ñoom ñaar ñu def nii, parce que fu dara xajul dara xaju fa. Foofu damaa bëgg toujours gu jot rek jàmm di fa am ak lu baax, ñu seqante teraanga, ndax dafa yàgg maak Bombardier. Te li ma doon wax rek, feeg mi ngi takk ngembam, fu nu gestoo ci ginnaawam di leen ma gis, ndax nit da ngay gore. Boy Niang nag sama deret la, deret deret moom daa jeexal.
Dañoo laaj Père Bourkhane, mu ne écarté nañ Bombardier ci carrière Boy Niang, du ñu bëre. Ma laaj ko lu tax, mu ne ma soo demee ci Cheikh Niang nga laaj ko lan moo tax.
Waaw, mais dëgg la, xanaa déggoo li ma la wax léegi. Dama ne la fu dara xajul dara xaju fa, parce que àdduna dafa am loo xam ne Bombardier tey di takki ngeen mu ne maa ngi bëree rakki Cheikh Niang, loolu àdduna ku ko dégg xam ne rafetul. Lac de Guiers lu mu bokk ak Bombardier?
Dara.
Amul kenn kuy ànd ak Bombardier ku nekk ci Lac de Guiers, ku nekk ci Lac de Guiers kuy ànd ak mbokkum Lac de Guiers mu nekk ci Bombardier di ànd ak moom. Man nag sama deret ay ànd ak moom, muy sama mag. Foofa dara xaju fa, ndax daray àdduna jarul loolu. Loolu moom nañ ci noppalu.
Noppalu.
Waaw.
Am ngeen combat. Su ma nee am ngeen combat wax la. Tapha Tine da ngeen koo jël 10 ans. Ngeen gënoon a nekk xale. Daanaka moo am fu ngeen jaaroon. Ngeen jaar jaar bu metti. Ngeen ñëwaat 10 ans, Bombardier nekk ci 47e année, moom mu nekk ci xale, nekk xale toll ci diggu dooleem.
Kan mooy xale?
Boy Niang kii Tapha Tine.
Ban xale? Ñii génération Bombardier la, nan bàyyi ay affaire xale yooyu, xale amu fi. Mag goo xam ne magante woog moom ay 5 ans, magante woog moom dara, kon loolu xale amu fi. Tapha Tine du xale kenn, nan ma xamante li fi ne Tapha Mais Fan lay jaar maa ngi ko 5 ans?
Bombardier magewul kii. Tapha Tine 5.
Tapha Tine kañ la doon bëre yow tamit? Tapha Tine man génération la woon? Ay ñoom booy sëy bëriwut ak ay ñoom booy sëy kalaaf ba da nga koo fàtte.
2004.
Waaye yow nga naan ma ay xale fii, xale amatu fi. Xam nga lu fi nekk. Bombardier moom sax daal lijjantiwut xale mag. Bombardier ku ko gis incha Allah boor bu sumee koo ëpp xale doole. Kon yu ay affaire xale yooyu nan ko jël teg ko fële. Jaaroon nan fi mu am nu mu demee.
Mu metti woon torop ci yéen.
Metti torop ci ñoom moom it. Ndax quatre ar doo fa am, quatre ar doo fa am, amul benn fu Tapha Tine faju jee bàyyi fa Bombardier. Lamb ja dañ doon faju ji ñëw ñoom ñaar ñëpp. Heure bu ko Tapha Tine joxeñee ardo, Bombardier joxoñ ko ardo, ñu dem faju dikkaat. Looloo fa am. Gën a gaañu nag moo fa am. Ñu arrêté combat bi jox ko victoire. Mais amul bu xam nga lan mooy duma. Man xam nga lu ma gëm ci ku nuy duma. Koo xam ne da lay duma ngay dem ardo, moom mu taxaw fi mu taxaw te du dem. Waaye koo xam ne yaa ngi koy duma te bu ngeen dee dem ardo yeneen ànd faju ji. Ana duma ya? Ana duma ya? Man gëwma yooyu duma.
Kon daal Tapha Tine du ma wu leen woon.
Num nu duma dumante danoo dóorante gaañante.
Kee gën a gaañu ñu arrêté combat bi nan wax loolu. Mais bu fekkee ne quatre ardo bu fa amee te heure bu may dem ñu ànd ñu faj la faj ma, kon nan nga ma duma.
Tapha Tine ay mbokkam neen dañ ko doon fompal deret.
Barki Seydina Mohamed dañ ko doon faj. Bombardier doon na Tapha Tine mu daanu sax.
Wax na ko, nee na keroog Tapha Tine nee na keroog seen face à face bi daa bàyyi Bombardier, daa bàyyi ba mu ba lamb ba courant bi coupé mu profité.
Mu nelaw. Déedéet, ñaari ponkal yu xeex la daje. Dóorantey kur bañ courant ba coupé ñu dóorante lan la moom lu muy xoole kon ban di ko dóor.
Ah, daa bàyyi ba courant bi coupé.
Déedéet, courant bi coupé ñu dóor ko. Kon da xam nga kon nu waroon def arrêté combat bi jox ko victoire, tëdd tëdd lu na fa daanu daanu lu ñu jox ko suukar mu sex, ñu yëkkati nguur mu bañ ñu jox ko victoire, gars yi ne ko.
Jox ko suukar mu sex.
Waaw, gars yi ne ko kenn du la jox victoire, jógal nga bëri ndax lii victoire mënu cee am, mu door a jógaat. Combat boobu ci ñoom ñaar ñëpp la métti, looloo fi am te yooyu romb nan ko incha allahu rabi ba dimanche.
Est-ce que xam nga ne combat bi mooy combat de tous les dangers ci Bombardier?
Déggoo li tous les dangers ci Tapha Tine it, combat tous les dangers ci Tapha Tine.
Yow da ngay comédie wala nu mu?
Kan mooy comédie? Man da nga maa xam ci comédien, da maa mos a gis ma suyee théâtre wala da nga maa gis?
Yow koo xam Tapha Tine ak dóor, Tapha Tine ak mën a xeex.
Bombardier mën ta Ma ne Bombardier ndax mën naa xeex wala mën
Tapha Tine du taxaw. Bokkuñu xeex. Tapha day jam, Bombardier day def nii.
Waa léegi day def lan? Bombardier ñëpp ci moom lan xamee jam di. Bombardier kay kenn musu koy gis muy laaw laaw. Bombardier kay arrêt bañ na ko ba day dem MMA, te MMA ku mënta xeex doo fa dugg. MMA ku mënta xeex doo fa teg sa tànk, lu leer laa la wax. Ndaa naan dëgg ak boroomu fi dafay dem. Tapha Tine daal am nga bis incha allahu rabbi te ba dimanche.
Te yéen combat bi man dama gis Bombardier ngeen jël ko à la légèrement, ma gis muy xàppi nees sa par rapport ak.
Bombardier da nga koo mës a gis mu yenu combat. Bombardier dañoo am combat ñun ay ñoom Balla Gaye seeni combat bi ñu ko Bombardier jëlee dañuy ñëw toog ci cumikaay li Bombardier di lépp mel ni ku new ci làmb di wax yeneen yoo xam ne nekkul ci biir làmb ji, génn làmb ji di waxtaan ci yeneen.
Mais boobu du demee bii de.
Nu muy demee kon day ñëw di
Mais nee naa la Bawol dañoo préparé làmb ji, ñoo ngi doog a gëm làmb.
Waaye Balla kii Tapha Tine gënuñoo dëkk Bawol. Bombardier Bawol Bawol la, man Jurbel laa juddoo, kër Serigne Mbaye Sarr te digg Bawol laa juddoo. Ñun ñëpp ay Bawol Bawol lan. Affaire du affaire Bawol ak ay Kajoor. Dimanche la incha allahu rabbi, yàlla na nu yàlla may fekk ak tal ba dimanche. Waaw, Tapha Tine dina xam ne baax na.
Mais yéen xanaa da ngeen di takk loxo Tapha Tine wala yéen ni ngeen jëlee combat bi?
Ñun gëmuñu ay takki loxo. Bombardier moos ku ko yaakaar ci ay takki loxo demal nga toog. Ay loxo nga yor, ay loxo la ñu yor. Incha allahu rabbi bu dimanche di nga xam ne la woon fa woon du benn. Billaay wallaay bu dimanche mu doyul sëkk. Tapha Tine bu dimanche mu xam ne xoolal baax na, yàlla na nu yàlla may fekk.
Mais dama Bombardier ñëpp dañ ne jeexal na ci làmb. Tey boo dékkee micro nit mu ne la combat bi Bombardier amu ci dara.
Bombardier xale yee ko gën a jeexal, Tapha Tine a gën a jeexal Bombardier. Tapha Tine moo gën a jeexal Bombardier bu ne xool ci jeexal. Kii ku koy xool naan jeexal na xamoo li ngay wax. Jeexal xoolal ci bopp la. Fii am na fi xale yoo xam ne amuñu sax 30 ans te màggat nañu. Am fi ay mag ñu am 50 ans ba pare ne ci seen digg doole. Loolu kii hygiène de vie macha allah te gëm na boppam te day entraîné guddeeg bëccëg. Xale bu foog ne yaa ko ëpp doole ba arbitre soufflé ban tëj barrière yi. Tapha Tine loolu la foog, bu arbitre soufflé ban tëj barrière yi mu xam ne bu dee moo ëpp Bombardier doole dina leer.
Combat boobu dóor mu daanu mun na ci.
Lu ne mën na cee am te incha allahu rabi bu dee dóor mu daanu yàlla nañ ko dóor mu daanu ñun.
Mais Tapha Tine dafa joxe 2 minutes, Bombardier joxe 5 minutes.
Waaye boobu Tapha Tine xam nga ne comme li Bombardier wax sànq nee na làmb mën naa jeexe sax ci une minute, waaye une minute yooyu boo koy jeexee yàlla na fekk Tapha Tine jóg ñu dóor ko ci mâchoire mu ne mu ñu jéggi ko. Muy une minute.
Li ngay wax ni yomb na de.
Ah déet, danoo ñaan moom lañ bëgg. Du moom la wax moom it moom li mu wax du force de, da ko dafa wax lu mu bëgg moom Tapha Tine.
Gartombe bi nag.
Waaye gartombe waxi xale yooyu ay gartombe. Gartombe yooyu amul ci làmb de. Gartombe am mbooloo ko doon def ñuy dóorante xëcc di indi lii ñaari nit a koy def. Gartombe mënta am foofu, ñaari nit ay def, ñaari nit ay bëri. Yu naaw gartombe, yu naaw gartombe amu fi de. Yaag Bombardier la te bu arbitre tëjee barrière yi nga xam Tapha Tine la gën a xam Bombardier 100 000 yoon. Barki alxuraan.
Yow Tapha Tine nawlawul sax ci combat bi Bombardier.
Looloo koy rey nag. Bombardier ku ko mës a sous-estimé du ma na la daan la. Du nawloo ko bu arbitre soufflé dina ko nawloo par force. Force. Billaay maa la wax lii. Bu arbitre soufflé dina ko nawloo ci nii wala ci nële. Bombardier du góor gu ni.
Mais Cheikh Niang baa du lii ngay yebee Bombardier bii nag.
Lan laa yebee Bombardier? Bombardier di ndaanaan di góor yàgg ci làmb jiitu nu ci gën ñoo xam ëpp ñu expérience ëpp ñu fit te dàqu ñu koo bëre. Bombardier amul lu ko kenn di yebee, lu mu jël mooy décision boppam ndax damaa xam man ki may àndal dara jaaxalu ko. Du Tapha Tine a koy jaaxal.
Mais soo déggee tey mbër bi njëkk a traité Bombardier tapet, Tapha Tine nag nee na coolee fi nekk.
Moo tax ba mu ko waxee Bombardier, ma ne ba mu ko waxee Bombardier nit ñëpp a ree. Ba mu ko waxee Bombardier ñi toog di ko seetaan sax dañoo ree. Yow Bombardier tapet la. Ah Kon kay jeex na, kon amatul loolu lu ma ciy wax. Di nga bari nga ciy morom nag. Sénégal koo taxaw ne
Mais nag li tax mu ne tapet la, nee na moom xam na ko, Bombardier xam na ko.
Nu mu ko xamee?
Ah, tëj nañ leen ci barrière.
Ban leen tëjee ci barrière, loo gis quatre ardo ñu dem di faju juy dikk. Bombardier daa jéggi saako, daa daw. Ngay door mu jóg muy ñëw. Ngeen koy jaayante ba làmb ja jeex ngeen na tapet. Ay ñii nan nu may jàpp. Li ma lay xamal daal, incha Allahu rabbi, rendez-vous dimanche, Mbour gépp nañ mobilisé wu, Thiès, Mbour, ñu ne ci ginnaaw Bombardier, ñu yëngal ci kaw, mu yëngal ci suuf, duma Tapha Tine ba mu ne waalee Njaay daan ko. Ñun gar tombé wun, dañ koy duma daan ko, incha Allah.